Sëriñ Saaliw xol bu la sopp Mbàkke booba du soppaat, yaay sunu bànneex.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Gannaaw bu nu sante Yàlla bu baax, julli ci yonente bi, sangu-sangu yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa, di sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal xalifa Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Amdi Moodu Mbend mu yàgg fi te wér. Ñaanal sunu bunt ci yoon wi Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Kon ñoo ngi sant murit yëpp ak jullit ñëpp. Ñun ñii di jël suñ kàddu nag di wax, ñu ngi ñuy woowee Maam Cheikh Ñaan, ñuy ndongal Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, dëkk Touba, gox bu ñuy wax Looyeen, yor fa daayira bu tudd soppee Sëriñ Saaliwu Mbàkke, di yëngu ngir sopp Sëriñ Saaliwu, donte ay Baay Faal lan, waaye Sëriñ Saaliwu mii ñuy bëgg a wax ci moom li nga xamante ni si moom lañ ci xam, ay soppeem lan, waaye moom lii ñu doon di ay Baay Faal kenn jiituwu ko ci woon, ndax jëmmi boppam ji ab Baay Faal la defoon boppam. Kon bu jëlee lu toll ne doomi Sëñ Tuubaa di xalifa Sëñ Tuubaa di xut bu samaan ci kaw jamono, bu jëlee jëmmam ji def ko ab Baay Faal, ñun ñu di Baay Faal suñ lépp war nañ koo jëmale ci Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Loolu moo waral sunu teewaay ci liggéey bii. Sopp ko nag, bëgg ko lool ak wóolu ko, yaakaar ko àddina ak àllaaxira, moo tax ñu jël suñuy jëf, suñuy alal ak suñuy doom, jël suñuy bakkan ak suñu deret ak suñu yàpp yaram lépp jébbal ko Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Cofeel suñ cofeel ci suñu digganteeg Sëriñ Saaliwu romb na loolu, waaye loolu la ñu Yàlla dénk te moom lañ jël jébbalaat ko Sëriñ Saaliwu. Moo tax ñu àndandoo ñun ñëpp jël suñ lépp boole ko mu doon benn, ñu ñëw ci liggéeyam bii. Jiital ci nag jëwrinam ju baax ji fi nekk di Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saaliwu, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Sëriñ Saaliwu nag di jàmbaar joo xam ne ku neex a waxtaane la, ku naqaree waxtaane la, waaye ku neex a waxtaane la, ndax jëmm la joo xamante ni sii loolu ñuy wax naan ku prouvé jamonoom dëgg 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 mooy Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Ndax li mu liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, liggéeyal ko jaam ñi, xettilee ko jullit ñëpp, Sëriñ Saaliwu Mbàkke Yàlla mayoon na ko ci côté boobu. Ndax ku gis suufam fii ni mu toll ak ni mu yaatoo, mu gor ko ngir jariñ jullit ñi dong waral ko, ak liggéeyal ci Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Kon war na noo xam ne Sëriñ Saaliwu Mbàkke xettali jaam ñi moo ko fi indi woon. Ñun nag li ñuy jooy ci moom mooy ak ñàkk a yàggam ak ñun, ndax dañuy ay ndaw te bin juddoo avant ñoo màgg bay xàmmee bay gën a miin Sëriñ Saaliwu la tàggatoo ak ñun dem bàyyi ñu fi. Kon ñoo ngi ñaanal Yàlla taas ñu ci barkeem te fa mu jëm sun borom dolli ko fa ay ngëneel ak i leer ak i may ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ku gis liggéeyam fii xam ne Sëriñ Saaliwu jàmbaari Sëriñ Tuubaa la woon, ndax lu toll ne 15 daara nga yor ko fii. Te man day ay jamono gëstu naa ba gis benn téere bu ñuy wax jantub jamono Sëriñ Saaliwu, ñu def ci ne maanaam jëmmi 15 daara ak juróom yi nga xamante ni si moo nekk Xelkom. Sëriñ Saaliwu Mbàkke daara yi 15 daara yi li ñu daan añee chaque jour une tonne ceeb la woon, une tonne ceeb daanan ko añee. Nga xam ne daara ji ñuy wax Ndindi nga xam ne mooy numéro 6 la fa nekkoon ci dongo tolloon na ci 400 dongo ak lu teg. Nga xam ne ñooñu ñëpp Sëriñ Saaliwu moo yoroon seenub dund, yor seenu lekk, yor seenu naan, yor seeni yére ak seenum pajoog seen lépp Sëriñ Saaliwu Mbàkke moo ko yoroon. Te daara jooju mën naa ne la benn la ci daara yi nga xamante ne si ñoo nekkoon biir Xelkom. Nga xam ne gannaaw bu daara jooju daal jàllee des na 14 daara yoo xamante ne si ñoo toftalu ci daara jooju. Kon kooku day jàmbaar joo xamante ne si liggéeyal na Yàlla ci kaw suuf loo xam ne nii mësee su koo gis te bët dootu ci tege. Ndax li fi mokkal ci ay nit ci alxuraan kenn mësu koo teg bët fenn, te jàpp naa ne kenn dootu ko teg bët fenn nit. Kon loolu liggéey la boo xamante ne si kawe na njort, ndax li gën ci àdduna, lenn lu gën alxuraan lu nekk ci àdduna amul. Kon Serigne Saliou Mbacke bu fexee ba Xelkom gi ñu ne diirub li muy dund ba ni mu fi jógee lu mat 3000 kaamil ay nit mokkale na ko fi ba bind ko jébbal ko Serigne Saliou, ñu def ko ci daari kaamil yi nga xam ne sëñ Abdoulaye Mbacke magam ju baax ja moo ko fi defoon. Kon loolu liggéey la boo xamante ne si sedd na xol te dal nam xel. Waaw, ñun nag ki nu àndal ñemewut bor daa amuk fay, moo tax ñun ñu jël suñ lépp jox ko, ndax képp ku ko lebal ker dina la fay guddi guddi nag dara lu tàng amu ca ba nit di ca ragal dara. Kon daal ñoo ngi ñaan suñ jëf jin fi jëf ak pas-pas yin am ak yéen yin am ba ñëw fii, Yàlla nañu Serigne Saliou Mbacke gàttandoo lu toll noonu. Ñun ñëpp Yàlla boole ñu ko te defal ñu ci mucc ak wér ak wérle. Tawat ju fi waay indi ak jàngoro ju man di doon, Yàlla na ko ci suñu borom saafara boo ñibbee ci sa njaboot. Ñun ñëpp Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Serigne Saliou Mbacke daal jëmm la joo xamante ni si ñun amuñu fayam. Ñun nag lii ñu koy defal du luñ ko lebal.
Lebaloon nañu loo xamante ni si mënuñu koo fay. Kon lii ñu koy defal ñiin bor buñ koy jéem a fay la te mënuñu koo fay. Kon daal Serigne Saliou Mbacke yàlla nañu ko yàlla fayal ngën gi fay. Doomam yi mu fi bàyyi yàlla teg leen loxo, sàmm leen, aar leen ba dara bañ a yàqu ci ñoom. Lépp luñ yéene ci seen yoonu bàyyi Serigne Saliou Mbacke mi ak seen maam Serigne Touba, Serigne sunu borom subhaanahu wa taala defal leen ci lu kawe seen jort ci barke Seydina Mohamed. Ñoo ngi koy ñaan.
Setel dunu tas leneen ndax seet nanu faw ci yow nde nun dunu soppaat leneen ci lu dul Saaliw sell gi mooma.
Serigne Saliou xol bu la sopp Mbàkke booba du soppa yaay sunu bànneex.
Du waru te du loru bëggal raw waaju la jublu Yàlla tàbbi xol.
Waa tool yi de moom comme ni daan ko gisee rek, ndax man bi ma defee gëstu ci li nga xamante ni si sëñ Cheikh bayoon na ko daaw, wax na ne ren dolli na ci 70 tonnes ci gerte, dolliwaat na ko ci. Kon kooku liggéeyal yàlla lu ko ñor la, ndax Serigne Cheikh jàmbaar la joo xamante ni si bay ak liggéey rek moo ko ñor. Ndax ku gis pas-pasam ak taxawaayam xam ne amul fenn fooy dem ci monde entier te doo fa gis jumaa ju mag yoo xamante ni si symbole lay doon ci biir dëkk ba mu doon, ñu ne la jumaa ji sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou moo ko fiy def. Te li ci gën a yéeme mooy amul kenn ku mën a dox ci menn mbedd ba gis benn taalibe buy màjjal ñu ne la kii sëñ Cheikh moo ko yónni ngir muy màjjal ngir lu mu def ci jumaa ja. Jépp jumaa jum tabax xaalisu mbay la ko tabaxe ba mu yegg, dërëmub doomu aadama demu ci. Loolu moom mën nañ koo seede ci suñ diggante ak moom ni ñuy jëflantee ci biir dëkk bi ak ne ñu yàlla boolee ñu yaakaar maamam ji Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne mooy waajuram. Kon loolu moom pas-pas boobu la taxawee, nga xam ne jumaa yooyu muy liggéey lépp lu mu ci def xaalisu mbay lay doon. Kon moom fas yéene na lépp lu mu bay ren bu déwénee mu yokk ko. Moo tax ñu ne matukaay bu nu indi ren bu déwénee ñu waajal matukaay bu ko ëpp, ndax xam na ne fu mu ñu joxe 100 tonne bu déwénee 300 tonne la ñuy séentu. Kon pas-pas boobu mi ngi ci moom, njàmbaar googu mi ngi ci moom. Kon ñoo ngi koy ñaanal taxawaay boobu yàlla na yàgg, yàlla na sax te yàlla na ko ci suñu borom kàttanal moom mi aji kàttan ji. Waaw, loolu daal lan amoon ci loo xamante ni si gis nañ ko ci tool yi, muy ab taxawaayam ak pëseefam ak it liggéey boo xamante ni si année bu ne nii rek lay demee. Waxtu année bu ne daal lépp lu mu def bu déwénee dina ko yokk. Ñu nit matériel bu ñu indi ren bu déwénee daañu ko yokk, ndax xam na ne lu mu ñu jox ren bu déwénee ñoom mu dolli ñu lu ko ëpp. Waaw, appel bi ma ciy def mooy képp kuy dégg sama kàddu foo mën di nekk, bu fekkee yàlla mën noo la ko, na nga fexe ba teg sa tànk ci suufas Xelkom. Ndax man de sama benn waay bu nekkoon ci daaree Xelkom numéro 6 boobu ma la doon wax muy ndindi, moo ma wax ne ma Serigne Saliou moo leen dajale ba ñëw, moom Serigne Saliou ci dundam, ne leen damaa bëgg yéen dong yi fi nekk ngeen wax ma ku ne la mbëgg ma defal ko ko. Ñu ne ko Mbàkke xanaa toog fi di la liggéeyal rek ba wàccub liggéey nga dugal ñu àjjana. Mu ne leen kon ku fi fanaan boo xëyee mën ngaa ñibbi. Ne waxuma ku doonub dongo bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi say bokk, bàyyi sa lépp, jël ma def ma may sa ndey di sa baay di sa mbokk di sa lépp, nga ñëw fii nekk ci sama daar yi di ma liggéeyal. Kooku sax jëlale naa ko. Waaye ku defoo ni bàkkaar ak foo mën di ne ci àdduna ba tiit ci sa bopp, nga dox fexe ba sa ndëggul tànk tege ci suufu Xelkom, ëllëg yomal xiyam li yàlla di fay Sëñ Tuubaa dara doo la ci ump. Kon loolu moom Serigne Saliou moo ko wax ab dongo mu nettali ma ko. Kon suufus Tuubaa moom ëpp, suufus Xelkom moom ëpp na nit toog fenn ci àdduna ak koo mën di doon te fexewoo sa ndëggul tànk tege ci. Moo tax bu yegsee suñ lépp dañ koy jaay, jaay suñuy bakkan, jaay suñuy lal, wàcc suñuy soxna sa kër ga, suñuy njaboot ak sunu liggéey ak sunu lépp, di ko fas yéene liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Ndax xam na ne li ma la wax léegi rek, amu ñemewul bor, daa am pay. Kon liñ koy liggéey lépp wér nañu ne dara lu ci yàqu baa dara lu ci sànk du am. Bu doon gure la ma ne la bokkul ci gure yi sànkar. Kon Serigne Saliou seede boobu am nañ ko ci moom ak gis-gis bin am ci suñ digganteeg moom. Waaw, xanaa di seede rek ne nit la koo xamante ni si ku yàlla baaxal la, ku yàlla jox lu bari la te wanewu ci dara. Ndax Serigne Saliou daana wax ne day mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi ku ngeen ci gis muy wane karaama ak ku man di doon, tollu ma fii ci karaama. Li dee ci wee ñu koy damm di sànni, ku ma ci toll ci karaama amul. Waaye man de toog ci jataay feeñal fa benn karaama dinaa am kersa ba mel ne jigéen ju gis mbaax ci biiru moroomam. Kon Serigne Saliou noonu la làmboo woon, lewet gi ak laa biir gi ak neex deret gi, baatin bee ko ëpp doole. Waaye day jëmm joo xamante ni si baayam da koo lëmoon, maanaam lun lëm, noonu la Serigne Saliou meloon. Ku jafee xam la, waaye ku neex àndal la nag. Boo ko gisee nag doo ko ñeme, waaye boo ko miinee rek dootoo bëgg a tàggoog moom. Kon Serigne Saliou Mbacke loolu dañ koy seede ci moom. Kon daal li ni ñaan moom yàlla na nu ko yàlla fayal ngën gi fay barke borom Touba. Li ni njëkk a def mooy lancer appel ne képp koo xamante ni si yor nga war waay di ñëw, nag ñu dimbali nga def ndànk te amuk dal, te xam ne boroomi bakkan nga yeb, te ñun ñëpp liggéeyali Serigne Touba moo nu yëkkati. Ku ne nag boo jógee ak foo mën di jëm xam la la yëkkati, da nga cey ànd ak pësteef, dugal ca yar ak i teggin. Ndax Serigne Sidi Muxtaar dane ku yëruwut du yor dara, ku tegginiwut du tekki dara.
Kon yar ak i teggin, lépp lu nit di def jiital ko ca, di nga ca amuk dal ba la nga ca bëgg da nga ko am, te benn gàllankoor mën na caa bañ a am. Kon loolu ñoo na ci nit ñi góorgóorlu bu baax. Képp kuy ñëwati ak koo mën di doon, nga xam ne Sëriñ Fallu Mbàkke mu baax ma daana wax naan daw ndànk dal ndànk, daw bu baax dal bu baax, te kondir ba ca gën mooy nel nikk bu dëgër te na jàkk, bu nee tekk nga ne tekk, bu nee yàng nga ne yoll. Loolu Sëriñ Fallu moo ko waxoon ne bépp kondirkat bu jël kondir boobu di ko jëfandikoo, man nga fee yàgg, man nga fee wér, te sax daamar mën naa bañ a am benn problème. Kon ñoo ngi lancé appel képp kuy ñëwati, nga xam ne liggéeyal sëriñ bi moo nu yëkkati, fo yëkkati wuñu caaxaan, yëkkati wuñu, ñu amuk dal ànd ak yar ak i teggin ba ñëw jëf liñ bëgg a jëf ba delluwaat ca kër yi ak jàmm, Yàlla yokk suñuy xéewal, dolli suñuy wërsëg. Loolu daal ñu ngi koy ñaan ñëpp defal ñu ko, Yàlla am na ko, mën na ko, te Yàlla nañu ci dimbali ñun ñëpp. Waaw, Sëñ Tuubaa nag moo woote, te it boo wootee li ñu wax rek, boo wootee ñëpp ñëw, di nga ca gis ku jub, di nga gis ku dëng, di nga ca gis ku yaru, di nga ca gis ku yarediku. Ndax moo wax ne yaa ahlal barri yaa ahlal bahri mu jooli bari bahri shaqaa yi, maa ngi woo waa géej gi ak waa jéeri ji. Comme que nag moo waa géej ak waa jéeri ñëpp wuyu si ko, mu dem ba waxal boppam ne simaamul waraa la dalaay arsi fii yeddi, maanaam sun borom jël na ruy mbindeef yëpp jox ma ko addiya. Kon kooku jëmm la joo xamante ne si li Yàlla dajale teg ko ci loxoom bari na bari goo xamante ne si faaw ñu dëng am ci, waaye nag ñoo ngi ñaan balaa déwén képp ku dëng yal na la Yàlla jubbanti, képp ku jub yal na la ci Yàlla saxal, ndax moom moo sañ a jubbanti, moo sañ a dëngal. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom bi mu wootee di woote, kum gis ne kat yow mii boo duggee ci diine lislaam di nga ko dolli doole, di nga ko dolli kàttan, moom moo daan ñaanal boppam naan diw mii de Yàlla na ko sun borom kàttanal ba mu dugg ci diine lislaam. Sun borom xamal ko ne dama laa wooteloo, woote moo la war, waaye ki gëm ak ki dul gëm ci sama loxo la nekk, man sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñoo ngi ñaan comme que Sëñ Tuubaa moo woote ñëpp wuyu si ko, Yàlla na Yàlla jubal ñëpp te teg leen ci ak njub, may leen gudd fan, may leen wér, ñëpp ànd ak yar ak i teggin. Ñoo ngi wàccee foofu sunu kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.